Wax jaa ngoog, li nga wax moom kenn mënu ko dindi. Ah, dañ koy rafetlu rek. Parce que am na lii lépp lu fi waay def ci bopp nga defal. Parce que am na jëmm yu fi tëdd yoo xam ni lu fi waay def rek di ko gis. Ah, sama mbokki Baay Faal yi nag daaw dañoo ñëw àndandoo ko woon defar ko. Ren nag ñoom ñu ni penc bi dañ koy liggéey. Tey dañoo am seen benn mbokk bu génn àddina. Dañoo bëggoon nag ñoom bala ñoo mën a dem fële sa penc ma, ñu ñëw fii liggéey fi ba pare soog a dem sa penc ma. Ma ne ah, loolu rafet na. Ñoom ñu daal di ñëw àndandoo ko, ñu ne fi ñu nii lañ fi nekk, di fi nekk ak ñoom, di fi nekk, di fi nekk, di fi nekk, di fi nekk ba 4 heures du matin lañu.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu sangi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul ham tarixatul muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour, di xalif général des Tidiane, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Ak xalifa yi nekk si réew mi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen tawfiix. Di ñaanal soxna Saybata Aydara, xalifu Cheikh Abdoulaye Yakhine, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Tey nag ñu ngi fii si armeeru Taaxi Kaw. Armeeru Taaxi Kaw mi ngi nekk fii si Thiès. Ñun nag di wax ak yéen, di leen wan image yi partout dans le monde, di jaare ko à travers Yakhine TV. Armeer yi moo nekk suñu koñ, maanaam fi ma cosaanoo, fi ma juddoo, fii la ar mooy sëg yi nekk fi. Waaye bi ñu xëyee daje kenn si suñuy waajur yi, muy bëgg naa jóg, nekk jëmm joo xam ne kenn du ko présenté si dëkk bi. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, wax jaa ngoog, li nga wax moom kenn mënu ko dindi. Ah, dañ koy rafetlu rek. Parce que am na lii lépp lu fi waay def ci bopp nga defal. Parce que am na jëmm yu fi tëdd yoo xam ni lu fi waay def rek di ko gis. Ah, sama mbokki Baay Faal yi nag daaw dañoo ñëw àndandoo ko woon defar ko. Ren nag ñoom ñu ni penc bi dañ koy liggéey. Tey dañoo am seen benn mbokk bu génn àddina. Dañoo bëggoon nag ñoom bala ñoo mën a dem fële sa penc ma, ñu ñëw fii liggéey fi ba pare soog a dem sa penc ma. Ma ne ah, loolu rafet na. Ñoom ñu daal di ñëw àndandoo ko, ñu ne fi ñu nii lañ fi nekk, di fi nekk ak ñoom, ñu fi nekk, di fi nekk, di fi nekk, di fi nekk ba 4 heures du matin la ñu defar lépp ba lépp set, dara ñaawul, lépp set na. Baay Faal yi daal ñoo ngi ñaan ci Yàlla, suñu mbokki Baay Faal yi ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla suturaal leen, Yàlla na Yàlla wéral leen. Wax naa leen fii nee nag da ngeen am kilifa, mais ku am kilifa rek looy def day yomb. Ku ñàkk kilifa nag ñàkk na kilifa. Mais ñoom wax dëgg Yàlla am nañ kilifa, ànd nañ ko toog fi liggéey ko ba suba. Man mii ba tey dama ko ma sama kër, maa ngi nii suba ba léegi, si minuit ba léegi maa ngi fi sëgg, demuma sama kër, demuma fenn. Kon nag ñoom ñoo ngi mel ni ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen. Maa ngi wax ne sax xéewal yi bu ñëwee, damay daal di jël ci xéewal yi yóbbu leen fële sa penc ma, wan ni leen nag li leen def réy na, tuutiwul.
Macha Allah, macha Allah. Bala ngay dem, maanaam armeer yu bay armeer guddi moom tey la xewee fii si Thiès si taaxi kaw. Ndax yéen ñuy seetaan si travers Yakhine TV, dem nañ si bërëb yu nekk, waaye ñun 7 heures du matin sax dugg nañ ko Baqiya si àjjuma bi passé. Te gis ngeen image yi, Daaru Salaam, kër Cheikh Ablaye Yakhine, armeer yi nekk si Thiès ak Touba ak li ko wër, fu nekk dem nañ fa. Waaye armeer yi nit ñi fii la amee tey fii si Thiès taaxi kaw. Waa dëkk bi dañoo yeewu pour fajaru ñëw liggéey sëg yi ni ñuy Baay Faal yi ba léegi léegi. Loolu la jàngal tey si pas-pas.
Loolu nag mooy ñàkk, mooy ni ma la waxee, mooy am kilifa. Nit ki bu amee kilifa, loo dugg day yomb. Ñoom nag dañoo am kilifa, moo tax li ñuy dugg dafa yomb. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen, suturaal leen. Li ñuy wut si Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, Yàlla leen ko Yàlla defal. Ñu daal suñu xol sedd na, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Man soo ba léegi maa ngi fi, ànd koog ñoom, ànd koog ñoom ba tey jii. Kon nag ñoom yokk nañ sax sama pas-pas.
Waaw, li ma siy dolli, fii ñu nekk, armée yi ñu nekk dafa nekk si Kawsara. Ndax Serif Assane Naar Kawsara fii la nekk ak njabootam fii la nekk. Waa kër Maam Cheikh Fall yëpp fii la nekk. Kon nag ñoom dañuy jóge fii di dem di bay feneen, waaye nag ñoom ñu ngi koy wane nañ ko fii fi ñu dëkk. Waaye armée yi li mu bëggoon a xam rek tuuti si cosaan bi, loo si mën a baaxee mbokk téléspectateur yi.
Waaw, loolu yomb na. Parce que fii Barab la boo xam ne tool la woon. Borom tool bi moo xëy joxe ko pour ñu def ko ay armeel. Moo tax boo seetee armeel yi dafa nekk ci biir dëkk bi. Waaw, nekkul ci armeel, ci biir dëkk bi la nekk. Moom armeel yi dëkk la, kër la, parce que ci biir kër yi la nekk, kër yee ko wër. Moo tax fii lu fi waay def, Yàlla tax nga def ko. Cosaan la boo xam ne lu yàgg la, mag ñee ko fi sampoon ba tey jii ñu ànd koog ñoom, ñu ànd koog ñoom ba tey jii. Mais waa Daabaay ji, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ñoom ñëpp presque la ñu fanaan. Waa Daabaay ñëw nañ fi ànd koog ñoom ba ñëpp, ba lépp rafet. Kon nag loolu bu amee, dañuy wax ni Daabaay, Kawsara, Madina, Kër Taaxe Kaw, ñoom ñëpp àndandoo nañu, bokk ndey bokk baay, àndandoo ñëw taxaw si sëg yi, defar ko ba mu rafet. Yooyu maa ngi lay gërëm, parce que seen liggéey bi yëpp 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 loo def Yàlla tax nga koy def.
Dëgg la.
Yaa ngi def liggéey boo xam ni kon Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla barkeel ko, yaatal ko ba xam ni lépp loolu si bëgg rek Yàlla ko Yàlla defal ci barke Cheikh Ahmed Tidiane.
Dañuy suñu waajur nag.
Waaw, yow moom yow dañ fay bokk yow. Waaw, dañ fay bokk te waajur dafa waxoon ni bis bu faatoo nañ ma Tijaan yi nañ ma taxawu, defal ma ba pare yóbbu ma Touba.
Waaw, Baye Modou Diom.
Te loolu lañ def, Baye Modou Diom. Loolu la def, dafa toog fii ñu defaral ko li ñu war lépp ba lépp rafet, ñu soog ko yóbbu Touba. Kon nag yow boo taxawee fii tey si nga bokk. Waaw, sa warugar nga def tey. Yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla suturaal la, yal na Yàlla wéral la. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, yal na Yàlla doon sutura. Ñu ngi fas yéene gis keneen si yeneen mbokk taalibe yi, ñu yaatal liggéey bi si kàttu Yàlla. Jëwriñ kaay, bisimilah, attention jëwriñ, ñu ngi lay woo si jotaay bi nga taxaw nii rek, barki Cheikhul Khadim, ñu tënk rek. Siyaar di la jox sa yéeguwaay gën a kawe. Ñu bëggoon a xam nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Waaw, mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokku jullit Alassane Seck, di doom si Ibrahima Seck ak Awa Thiaw, dëkk fii si quartier bi naan Taaxi Kaw. Ñoo ñëwoon fii si bërëb bu tedd bi, si bërëb bi nga xam ni bërëb bi lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, ndax day bërëb boo xam ni ay mbokk jullit ñoo fi ne, ñoo xam ni ay sëriñ mbokk fu ne la waay jógee ñu dugal ko fii si bërëb bi. Kon lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu si leera bi loo mën a jàngat tey si teewaay mbokku taalibe yi ñëw si dëkk bi di Thiès, fa séenee yeesal armeer yi tey, lan la la jàngal tey bi nga dugg see si armeer?
Ah, macha Allahu taala, parce que man dama jógee jàkka ja fajar gi rek ñëw gis ab bërëb bi pare. Waaye dañuy sant suñu mbokku Baay Faal yi. Dëgg Yàlla, lii moom ñëpp lañ ko defal. Jullit bu ñëw gis lii rek sa xol dina sedd, ndax ni mu doon demee ak ren ni mu demee nii, ça fait deux. Te naaj bi daan na gën a tàng, woyofal nañ ñu ko, liggéey bi gën nañ ñu ko oyofalal ci wante lépp nag ci seen ndigal la, sëriñ la. Ñu leen koy ñaanal, di ñaanal sëriñ bi, yal na Yàlla guddal fanam, ndax lii yombul. Wane na ni ñun ñëpp benn lañ, ndax ba ñuy defar bërëb bi xooluñu bërëbu ma Sàmba, xooluñu ma bërëb ma Demba. Fu ñu tàmbalee rek duñu romb benn bërëb, dañuy jëm bale lépp ba mu set. Macha Allah, kontaan nañ lool lool si.
Waaw, loolu de li ma wax léegi rek, jëriñ bëgg naa ni ko armeer bay armeer guddi moom tey la xewee fii si Thiès, tey la xewee te Baye Fall yoo ko def. Ñun ñi lañ tàmbalee jeexe 4 heures du matin, waa dëkk bi yeew pour defar sëgi fëri. Yàlla def nag ñoom liggéey nañ lépp, àggale seen liggéey bi fële si kër Maam Cheikh Fall bi ñuy tabax fee sa penc ma, seen am di xadi joxe ndigal bi. Waaye fii ñu nekk nag mooy Kawsara, te Kawsara Serif Assane Fall ak njabootu Maam Cheikh Fall, waa kër seen Mbàkke Fall yi ñëpp ñu ngi fi. Kon nag looy soñu mbooloo mi si yu mel ni bu amee ñu si def seen passif?
Ah, mbokk yi, lii de dañ ñu gën a ñaax, ndax suñu mbokk Baay Faal yi wan nañ ñu yoon nag, ndax nit du xaar ñu koy woo ci lu baax, da nga siy profité. Man da ba ma ñëwee sama premier kàddu dama ne lii ku mu seddu sa xol gisuma lu seddati sa xol, ndax wax dëgg Yàlla ndigal jëfe, te ñoom wane na ni ndigal jëfe lañ def. Ndax Baay Faal yi nag wax dëgg Yàlla lii ñu def moom defal nañ ko mbokk jullit yëpp, ñëpp lañ ko defal. Ndax bu leen neexoon ni ñun bu ñu amee suñu néew dañ koy yóbbu Tuubaa, ne waxuñu lool de, dañu ne ah fii suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy rakk ñëpp a ngi fi, buñ ko defalee suñu bopp lañ ko defal. Kon nag ñun sant nañ leen, gërëm nañ leen. Lépp nag ci sëriñ ba la, ci sëriñ ba la, amuñu fayam. Ñuy lancé appel ci moom, yal na Yàlla yokk wërsëgam, yal na Yàlla aar ko, sàmm ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bég nañu loolu wax dëgg Yàlla ci kàddu jullit yëpp. Waaw.
Ñëpp kontaan nañ, macha Allah.
Alhamdulilah, macha Allah, kaddu yi rafet na. Yow moom dañ lay bëggee ndax sa ndaw yëpp da nga koo jël daal di koy def si diine l'islam, waaye yemoo nag ni tijaan nga, waaye murit yeeg xaadir yeeg ñëpp nga yemale, ndax yow ku baax nga, macha Allah. Sax di la ñaanal sunu borom defal la tawfeex. Xam naa dañuy jëlaat sunu beneen keneen ñeneen si mbooloo mi ñu gën koy yaatal. Yakhine TV ñoo la dalaloon. Jërë nga jëf, jërë nga jëf, macha Allah, jërëjëf. Kon
Mbokk yi, fu waay nekk rek mu jege taatu garab yi, lu nu gor mu ñu bale ko. Waa Yakhine TV di doomi gox bi, di doomi dëkk bi, ñoom it gis nañ seen taxawaay, ndax lu mel ni bu amee ñu bàyyi seen lépp ànd ko Pastef, waaye am yaqin ci li ñuy liggéey. Kon tur yi wuyu na boromam. Yal na Yàlla sàmm leen. Télé bi, yal na ko Yàlla def muy télé international, yal na ko Yàlla def muy télé boo xam ne télé taalibe lay doon, waaye télé kilifa yi lay doon. Gis nañ seen taxawaay, jërë ngeen jëf, jërëjëf waa Yakhine TV, ndax am ngeen Pastef, waaye télé bi wuyu na boromam, ndax am ngeen yaqin ci li ngeen di def, ndax lépp a ngi sell, lépp a ngi rafet. Te it nag lii rek la, lu baax lu ngeen gis jël ko tasaare ngir nit ñi gis ko man caa roy. Luy safaan lu ne dugg leen ci. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla aar, yàlla barkeel télé bi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp quoi, di rafetlu initiative bi, di gërëm Baye Fall yi, suñu mbokk Baye Fall yi nga xam ne démb ba léegi ñu ngi fi. Démb 0 heure ba léegi ñu ak ñoom ñu ngi fi woon ci liggéey bi. Après ñëpp ñëw fekk ñu ci ànd ceeg ñun quoi, mais liggéey bi moom rafet na trop, macha Allah. Di ñaanal ñu fi tëdd ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Rafetlu nañ initiative bu baax. Baye Fall yi moom, Baye Fall yi xol lañ ñëwee. Démb da ngay ñëw fii di liggéey, booy dox bu baax ñu Yàlla doxal nànk balaa tijaan yi yeewu. Bëgguñu woon kenn yeewu ci liggéey bi, ndax ñoom pour ñoom dong ñoo war a liggéey liggéey bi. Macha Allah, rafetlu nañ liggéey bi yëpp. Waaw, Yàlla nañ ko fekkee déwén, fekkee ko ay ati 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 at ci baaxu Seydina Muhammad, te ñi tëdd fii ak mboolem bu jullit fu mu tëdd, Yàlla leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Waaw, di rafetlu na initiative bi, na ko ñëpp di def seen koñ yi, xam nga ñëpp def ko fii moom, ñun ñëpp fii la ñuy mujj. Donc defar ko suñu wareef la, suñu yite la. Yàlla ñu fekkee déwén, incha Allah, kenn bañ a manqué.
Macha Allah, ñu ngi si liggéey bi ba tey, ñu fekk yaay booy nga nekk di bale di yeesal. Ñu bëggoon a xam foo dëkk ak yenn heure nga fi ñëw.
Man Taxaw laa dëkk, doomu Taxaw laa, fi laay sëy. Ñu ñaan ci Yàlla di julli ci yonent bi rek, sangu sang yi. Armeel yi moom, lu fi waaye liggéey sa bopp ku ko liggéeyal ak ñi fi tëdd, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla boole leen si àjjana fii daw si ya, Yàlla boole leen si àjjana fii daw si ya, ñu yàgg leen a ñaanal, ñu dund ba Yàlla lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu ci barke Sidina Muhammad. Ndax jullit moom lii rek la mënal moromam, jiitu ko mu taxawu ko ci ginnaawam ba keroog mu koy fekki, te xam ne nii mu def dinañ ñu def, yal na yeex. Ñuy ñaan suñu borom nag ndimbalam ak yërmandeem, mu jéggal leen, yërëm leen, booy leen ci àjjana firdawsi. Ah, ñi leen di ñaanal it, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla pour tànk yi fi nekk ak borom kër yi, ñu ñaanal leen Yàlla bàyyi leen fi, ñu yàgg leen a ñaanal. Yaa ngi fi njaboot gi ci barke Seexu Xadim, barke Seex Dabaay, barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, ñu bëggoon a xam yaay booy yéen heure nga fi ñëw.
Ah, man Waaw, man léegi laa fi ñëw, léegi laa fi ñëw, waaw.
Bi nga ñëwee fekk Baye Fall liggéey liggéey bi. Macha Allah, jërëjëf.
Incha Allah.
Waaw, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, tey nag ñu ngi fii si armeel yi, muy armeel yi Taxaw nekk fii si Thiès. Bu ñu ñëwee nag fekk kenn si jëwriñ yi, mooy Serigne Fallou Diouf, di jëwriñu ànd liggéeyal borom Touba fii si gox bi. Mu ñëw nag si bis bi, waaye indi ndox di ko séddale mbokk taalibe yi ak café bi yëpp daal. Tey Serigne Fallou, lan nga yëg si bis bi, macha Allah?
Bisimilah, barke borom Touba. Sëñ Ablaye, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim, sunu yaakaar yi teeg ëllëg, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru, suñ borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootu borom Touba gi ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di ci jël sëñ Amdi Khady. Di santaat borom Touba bu baax. Sëñ Ablaye, comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci cimetière yi taax kaw bu Touba Bàqee bu taax kaw, ñu doon ko yeesal ni ci dimanche bi tey. Waaye dafa mel ni ren nag li ci gën a yéeme, sëñ Ablaye, ren cimetière yi bi nga xamante ne bi Baye Fall yi dégg nañ liggéey bi ni dimanche la, ñun bi ñu nekkee di waajal café yi nga xam ne war nañ koo indi ak meew yi ak mburu yi, Ba benn waxtu bi mu tegee 30 minute ci lañ am information, woo ñu nu ñu su ngeen yéexee tuuti du ngeen fekk kenn ci armée bi, ci boori 1h30 samedi, ci 1h30 ñu ñëw.
1 heure du matin.
1 heure du matin et demi si samedi, te dimanche lañ joxoon annonce bi. Bi ñu ñëwee, ñu ànd ak équipe bi, mboolem ku ne ci kuréelu ànd liggéeyal borom Tuubaa gi, fekk waajal nañ mboolem xéewal yi nga xamante ni bi kuréelu ànd liggéeyal borom Tuubaa préparé na ko ngir barkeeloo ko ci bis bi. Armée bi fees dell ci lëndëm gi, ci lañ fekk Baay Faal yi. Daanaka bi ñuy ñëw ñun, mbooleem li ëpp ci liggéey bi mat na. Barke borom Tuubaa, li ci gën a yéeme, damaa mujjee woo jëwriñ yi nga xamante ni bii ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, ni leen su ngeen yeexee tuuti du ngeen fi fekk dara. Ci la ñu bàyyi mbooleem li ñu doon def, ku ci mel ni imam Khadim, ah sëñ bëgg naa mi nga xamante ni bii moom moo yore wàllu armée bi. Noonu la ñu daggee seen i nelaw ay une ay 2 heures du matin ñëw fekk suñu fii. Fii may waxee ak yow, ñun kuréelu ànd liggéeyal borom Tuubaa gi, depuis 1h30 ba léegi, ba fi mu toll nii il est 9 heures, ñu ngi fi di servi ay café, ay mburu ak ay ndox. Mu doon nag lu yéeme.
Macha Allah.
Waaw, loolu dañ ciy santaat borom Tuubaa bu baax.
Macha Allah, macha Allah, liggéey bi rafet na, ndax du ma ni du bett ma, ndax li ngay liggéeyal Serigne Touba fii si gox bi. Kon bu la Baye Fall yi ñëw, bu Baye Fall yi ñëwee 1 heure du matin, minuit ba fajar, nga ànd koog ñoom, ànd koog mbokk taalibe yi, loolu tawféex lay doon. Kon foofu day jàngalaat ni maanaam mbirum suñu borom maanaam am na soññe, comme monsieur Ibra naan yoonu Yàlla am na soññe waaye amul xaare, te lii ku mu soññul rek dara dootu la soññet si kër si kaw suuf. Kon nag taaxi kaw, li ñu naan taaxi kaw benn bopp la, lii firndeel na ko, ndax Baye Fall yi seen liggéey. Waaw, mais Kawsara nga fii à tout près, fii la Serif Assane naaru Kawsara mu maam Cheikh Ibrahima Fall fii la nekk ak njabootam, waa kër seen Mbàkke Fall ñëpp fii lañ nekk, Medina Fall ngi nii, pencu maam Cheikh Fall ngi nii.
Kon nag fii fa lañ jëm. Dem barkeelu ci liggéey boobu nga xam ne sëñ Amdi Xadi woote na ko.
Macha Allah.
Waaw, te kuréel gi da ci am taxawaay bu am solo.
Alhamdulilah.
Waaw, kon loolu dañ ciy santaat bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Kon Yakhine TV lépp lu muy wane di ko wane si yeneen armée yi fii si Touba, fu mu mënti doon, man koñ bii laa dëkk, fii laa fekk baax, fii laa cosaanoo. Ndax barki démb maa ngi def benn émission boo xam ne si bàq ya àdduna bépp di ko seetaan si Baye Sourou Dieng, la mu wax ni armée Touba amul sax doo gas ba gis fa sax. Loolu nekk lu viral, waaye nag la ma koy defee si tund yeeg yëpp daal, fii nii laa cosaanoo, muy taax kaw fii si Thiès, fii laa juddoo. Kon nag mbokk taalibe yi, waa taax kaw, lu musul am Tey am na, muy minuit la Baye Fall yi toog dugg si armée yi ba fajar.
am na. 4 heures du matin.
Waa, 4 heures du matin.
4 heures du matin bi muy jot.
Waaw.
4 heures 25 fekk na liggéey bi yëpp mat na.
Alhamdulilah.
Waaye ñun dañoo toog ak équipe bi doon xaar waa dëkk bi, ndax xam naa ne faaw ñu ñëw barkeelu ci liggéey bi.
Waaw.
Ñu àndaat ak ñoom liggéey
waa dëkk bi tamit ay jàmbaar lañu, ndax mënoon nañ ñëw gis armée yi daal di set, ñu ne ah kon xaaral ñu dem, waaye ñu ngi set setal, gën a waaw gën a yeesalaat yëf yi, di dagg garab yi. Loolu da lay wan ni ñoom tamit ñu bëgg liggéey bi lañu. Kon nag lii ab soññe la. Xam naa nag damay ragal bu ñu Yàlla yóbbee déwén incha Allah, gars yi mais moom damay ragal ñu ñëw.
Parce que ñoom bu ñu ñëwee dañ maa commencé sànni xeer, ndax dañoo wax ne lii moom, lii li ngeen def ni tegu leen ko fenn, waroon ngeen ñoo bàyyi sax lu ñu barkeeloo. Waaye nag lii ab soññe la rek, mais xam naa déwén ñoo koy àndee.
Ñoom duñu xaar dara rek, ndigal rek la ñuy xaar. Kon nag waa koñ bi nañ ñëw fanaan déwén, na mënu ñëw fanaan ci.
Waaw, waaye xam ne nii day taarix, ndax fii kilifa gu ne tëdd na fi. Man mii di wax ak yow, ki jur sama waajur wu góor, ndayam ak baayam yëpp ñu ngi fee. Lu wér laa lay wax. Fii nitu Yàlla bu ñu tëdd na fi. Kon saa buñ ko wootee, askan wi dañuy yàkkamte ngir ñu woote ko ba mu ñëw feeñal ci seen yéene. Waxuma sax woote gi, waaye armée bi ku fi dugg lu dul sax suñ ko wootee da ngay xam ne armée lii ñu ngi koy toppatoo di ko saytu. Kon nag loolu dañ koy sant waa gox bi ci taxawaay bu am solo boobu. Kon nag ñu leen di sant bu baax, di sant imam Khadim, moom it démb 2 heures du matin soxnaam da ko ni foo jëm, mu ne ko kat ñoo xam ne yaa leen di defloo, suñ la jiitoo ca liggéey bi war a toog xaar. Waaw, ci la ñëw fekk ñu ci liggéey bi, ànd koog ñun ba 5 heures bi ñuy jot la ne ma xaar wa dem waajal waxtu wi ñëwaat. Te gis nga ko mu ngi ne ñëwaat ak soxna si ak mbooleem waa dëkk bi ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaye nag di sant bu baax kuréelu ànd liggéeyal borom Tuubaa gi, ndax kat ñoom dañoo yàkkamti ñu wax leen loo xam ne lu jëm ci liggéeyal suñu borom la wala liggéeyal borom Tuubaa, ba ñu yëkkati seen i xéewal def ci. Ndax lii fi ne te ñu indi ko fi, ñoom képp wallaahi azim ñoo yëkkati seen i xéewal waajal ko Ngir bëggale ko jaamu Yàlla yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Macha Allah, Yakhine TV, la chaîne de la certitude, borom télé bi. Waaw, jërëjëf, bisimilah yaay booy, yaay booy, bisimilah. Waaw, bisimilah ak asil, bisimilah, waaw, bisimilah.
Waaye ñun nelawuñu biir. Ndax ñoom seen sikkar rek ak seen liggéey rek liñ dégg. Ñuy liggéey di sikkar bi asamaan set. Ñun dañoo yeewu fekk ñëpp pare. Parce que Sëñ Touba. Ñu ngi leen di ñaanal. Yal na Yàlla kattanal leen, dooleel leen. Rajo bi tamit, macha Allah, fa mu bëgg a àgg.
Yakhine TV.
Yal na fa àgg.
Allahumma amiin.
Parce que Sëriñ Touba. Ñun xamuñu lu ñuy wax, ndax fii ku fi taxaw rek, sa xol dina tooy, sa xol dina fees. Di ñaanal tamit ñi fi tëdd. Yàlla yërëm leen te yeexañu. Ñun ñi fi des, Yàlla bàyyi ñu fi, ñu leen di ñaanal. Macha Allah, fii moom xéewal rek, xéewal rek.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy. Kon nag xam naa foofu la ñuy tëngee kaddu yi, di leen xamal ñi ngi fii si Thiès, si armeeru taaxi kaw nekk fii si Thiès, ñu fas yéene ko yeesal. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp tawfeex. Yakhine TV nag mi ngeen di seetaan, fii la dëkk, fii la fekk baax, fii la cosaanoo, fii la juddoo. Kon nag sama gox, wax dëgg Yàlla, bu ñu wootee, waaw, ndeysaan, loo waaw, bisimilah.
Waaw, Yakhine TV dañuy am mbégte bu baax ci taxaw ak sëñ Ablaye Yakhine mi nga xamante ne bii moom mooy fondateur Yakhine TV, ngir pas-pas bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi. Télé bi lenn taxul mu créé ko lu liggéeyal borom Touba, doon ci jàmbaar lool. Fépp foo xam ne ñu ngi fay jëfal borom Touba, kenn du ko fa jiitu. Soxlawul ku ko fa jox dara, wutu fa dara, waaye feeñal mbiri sëriñ bi ak lu baax li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def. Barki démb noonu la ko defee baaxee sëñ Abdoulaye Yakhine bi mu koy yeesalit noonu la ko defee. Maanaam mboolem programme bu fi am, safar yeeg bis yi nga xamante ni ñu ngi koy def, taxawaay boobu la ci am ak yéene indi matériel bi lépp. Kon nag ñu ngi ñaanal télé bi, suñu borom gën koo yëkkati ba fépp foo xam ne maanaam bëgg nañ ñu yegg fa, suñu borom yeggale ko fa ci barke borom Touba.
Allahumma amiin. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu jëlaat yeneen si yéen mbokk taalibe yi pour yaatal liggéey bi. La chaîne de la certitude, Yakhine TV, da leen abonné, liggéey bi di gën a yaatu, macha Allah. Jërë ngeen jëf.